Kon mu ko iza wadaati samihi Muhammadan al amraktumi, foofu la al maktum jóge. Moo tax yonent bi moo njëkk a nekk al maktum. Moo tax Seydi Hadji Malick wax nuurun axaata bihi al anwaaru xaajibatan anil xaqiqati kullal xalqi. Nga gis Ibnu Baaba ni waaw, anil xaqiqati kullal xalq mooy kenn xamu ko. Moo tax bi Cheikh ne bi ñu ko ko tuddee, mu ni yonent bi mooy lan? Mu ne ko kenn xamu ko ku dul man ak Yàlla. Ibnu Baaba ni ku dul yonent bi xamul maqaamu maktum. Moo tax ngay gis ñuy jàngale, ñuy def laylatul katmiya, lu ñuy waxtaane alxatmiya la ñuy waxtaane, parce que boo bëggee waxtaane katmiya, lan ngay wax? Xatmiya la ñuy waxtaane, parce que katmiya xamuloo ko. Yonent bi moom daf ko codé, mayu ci kenn, parce que dañ ni bu dee wax na ko Cheikh, waxu ko mu waxe. Moo tax Ibnu Baaba ni ku dul yonent bi ak Cheikh ak Yàlla mi ko ko tudde xamu ko. Moo tax Cheikh mooy almaktum, mooy katmiya, bokkut ak xatmiya. Xatmiya mooy li tax ñu tudde ko maxtuum. Bu ko defee sëy Cheikh, loolu moo tax ñi ñu tuddee Cheikh ñëpp, moom kese ñu ko ci wax almaktum, parce que Cheikh moo def tasarrufaat ci moom, ndax ca kaso ba daf ko feeñu ni ko sa plume dafa rafet. Ndax ñun ñuy wayantu da ngay def di def ay tafila, di deñ di te léeg-léeg nga rocc baat, dugalaat, xëcc fii, masque fii fa, ba pour nga def xasida bu ki da ngay sonn. Moom bu jëlee, bu dee raa iya lay def, day bind raa ba pare di way di ràbbale. Moo tax mu ni rumxul xawaafi laa na indi matnuhu, nee na dama ko not, nee na fu nu ma neex laay way. Jeex na.
Dañu daje ci Espagne ak sëñ Abdou. Ñu wax sëñ Abdou ne am abyaat yu Serigne Cheikh defoon. Ñu ko dama seet wéet ak ay naar, ay ulamaawu naar. Bi ñu xoolee diwaanu kër gi yëpp, xool Serigne Cheikh, dañu ni shaa'iru usri.
Kon mu ngoo nee na trésor la boo xamante ni xazaanatun min fadlihi wa shawqu an kullil wara agnaani. Sëñ Jean nee na ku ma ni dama laa bëgg, nee na dama lay nax, kenn rek laa bëgg, muy sama turandoo. Moo tax mu ngoog, ndax digganteem ak turandoom dafa am lu ci am. Xam nga di nga gis sax ñuy firi wala qad wulidtu wali ridam bi wilaadati li wilaadati fi manhaji tijaani wali annani summitu min amrin bihi, parce que am na ñoo xam ne amri bi lañu comprendre. Amri bi te amri bi dafa nekk ñaari dimension. Waaw, ndax ndigal li am na ci, waaye aalamul amr lañ ko tudde. Aalamul amr mad aalam la bila maddatin wala mudda, amul date, amul matière, foofu ruux kese moo fay dox. Ñetti ruux nag ñoo fa daje: ruux bu dugal bu ñu dugal ci jëmm ba génne ko ci jëmm, muy ruuxu Seydina Cheikh, ndax booba ñëw na àdduna ba dem ba delluwaat, ak ruux bu ñu dugalagul ci jëmm, muy ruuxu Serigne Cheikh Tidiane Sy. Mais ñaar yooyu du miracle ci ñu nekk alamul xayb, mais miracle bi mooy ruux bi nekk ci biir jëmmam ba pare mën a fekke loolu, muy ruuxu Sëñ Babacar Sy. Mooy ruux bi nga xamante ni ñu ngi ko dugal ci jëmm te génneeguñ ko ci jëmm, mu mën a assister loolu. Ruux bee ni ruux bi dama bëgg ruux bi buñ ko dugalee ci sa jëmm ji nga tudde ma ko taba maag moom. Waaw.
Ku ni tudde wuñ Serigne Cheikh Cheikh Tidiane. Mu ni aha kañ.
Mu ni na ma baal, waaye bi ko sëñ bi mu nekkee ci biir soxna Sukar.
Waaw.
La Cheikh na Tidiane wax sëñ Babacar. Ni ko góor la, na nga mottali tur wi te bàyyi kook man.
Jeex na, mu ngo, parce que foofa la ruuxu Cheikh moo saisir ruuxu sëñ Babacar Sy, ni ko ruux bi bu ñu ko dugalee ci sa jëmm, tudde ma ko tabamaak moom. Fii ak 7 weer sa soxna si ñuy wax asukan dina am doom ju góor, muy ruux bi, tudde ma ko tabamaak moom. Moo tax may wax ni kuy tudd Cheikh ku ne sa baay moo am cofeel ci Cheikh, am doom tudde ko Serigne Cheikh ba mu des Serigne, tudde ko Cheikh ba mu des Serigne Cheikh. Serigne Cheikh, Cheikh moo am cofeel ci moom ni baayam tudde ko. Xam nga ñaar yooyu du benn. Loolu moo tax mu ni laa xasati an mawlidayhi tazuduni, moom rek lañ ci daan maktuum. Loolu mu ngo loolu ta xam nga ki njëkk a nekk maktuum mooy yonent bi. Waaw, min baadi ma qad xalaa waaw.
واو يقال لها أنت حبي فقدوا.
Ñu jiital ma xam ne su ma ci jullee julli ga baaxul. Ma ne ko dafa ragal Yàlla. Am na ñoo xamante ni bu doon noonu dañ koy maasale, dañ koy maasale. Waaw, ah, xam nga kooku ilimaan rek tax nga yore fetal la. Ilimaan dañ neexoon ca Ndar yi ndekete karaté kaala gaa yi di ko sonal. Ñu julli daal ba pare rek mu daal di tëj jàkk yépp, jàkk ji ni yéen ñi may diingat laa bëgg lu ngeen di jaay ñu ma jënd ko. Gaa yi xam na ni karaté kaala gaa yi négocier rek ba génn ci. Waaw, waaye xam nga imaam moom warul di ci jaay doole nag. Moo tax tarixa bi Yàlla def loolu mu def ci tarixa bi, waaye nag am lu ko dundale muy ak shawq, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko imposé ci mu jël deretu shawq muy cofeel mu pikiir ko Cheikh Tijaani. Maodo nee na pikiir boobu mu ko pikiir Cheikh, Cheikh pikiir na ko ay gaayam. Nee na man Maodo pikiir na ma ca qada Allahu shawqan bil bayni wal wasli kan madiixi Abal Abbas Ahmad al Fadili. Nee na pikiir na ma ba man mënuma sopp ku dul Cheikh. Ñu ni sëñ Babacar yow xanaa shawq bi amul ci? Mu ni ah kay, sëñ Babacar dafa tëdd feebar, intuition wax ko ni ko boo bëggee wér waaye Cheikh Hadj Omar Fouti. Mu dem ci Cheikh Hadj Omar Fouti wax ko ni maa ngi tawat sama feebar, mais maa ngi tawat cofeel bi nga ma pikiir. Wa aani bi shawqin lam azal fihi faniya taxayyartu min luqya alladi kaana. Mu ne ko li may taw mooy sopp gi ma la sopp. Sëñ Cheikh ni cofeel boobu trésor la bu Yàlla jox Cheikh mu koy pikiir gaayam yi. Kon nag shawqi ilayhi xazaanatun min fadlihi.
خزانة.